Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, di yeesalaat sunu njébbal ak sunu sant ci Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaw, dañuy sant Yàlla rek bi di jàpp ni bi sëñ Sidi Moukhtar joxee ndigal li ba léegi ngir ñuy màggal weeru safar bi, sunu loxo jugu ci. Ñu commencé ko nag ci lu ndaw, ay cinq personnes sos ko ci fréquentation rek, ci waxtaan ni bañ a des ginnaaw rek ci safar wi. Boobu ba léegi mbir mi di màgg nag ba ñeneen ñëpp ñi nga xam ni ay taalibe Serigne Touba lañ ak ñeneen sax ñoo xamante ni dañoo dëkk ci koñ bi, nekk suñuy dëkkandoo, nekk su ay taalibe seex ak bokk feneen, ñëw di ci jàpp ba mbir mi yaatoo nii. Donc di sant bu baax rek, waaw, di sant bu baax. Waaw, budget bi moom daanaka ñun ñu ci nekk sax mënuñu koo xayma, ndax ku tedd ki moom defar nay mbiram ba pare, daanaka dañuy tàmbali rek, moom mooy àggale lépp. Waaw, budget bi nag ni muy demee mooy bu jotee rek, ku ci nekk da ngay sasoo dara. Waaw, donc tàmbaleewul fii, ndax biñ ko commencé ba léegi bés bu ne dañuy defar ay xéewal di ko séddale. Ku ci nekk da ngay sasoo dara nii, man kat lii laa indi, ñu boole li ñu am chaque jour, ñu def ci li ñu bëgg ak boole koog màjjaal mi gars yi ñiy romb di ci def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Loolu la ñuy dajale di ko ci def rek. Mais budget bi, Yàlla xam na ni bu kiiwee nag, bu demee ba mbir mi xaw a taga témbe, dinañ dogu ñun tamit jaayantewaat, jëlaat dara defaat ko ci këll gi, ñu ànd di dem. Loolu daal mooy budget bi. Mais budget bi moom, wax dëgg fa Yàlla, mënuñu koo xayma. Waa ren ñaari gàtt lañu rey. Waaw, ñaari nag daal la ñu rey, waaw.
Fas yéene teg ñaata mbana?
Waaw, fa teg nañu satt mbana. Waaw, teg nañu satt mbana, waa ci añ. Te bu soobee Yàlla, bu ngoonee dinañ defar yeneen mbana, def ko ay vermicelle, mu nekk ay reer. Waaw, ku ci sa wërsëg nekk rek, incha Allah nga xewlu ci.
Buñ ci jógee, nan la ñuy waajalee demum Touba bi?
Waaw, buñ ci jógee dem Touba bi moom, daanaka xanaa ñun ñëpp sax bokkunu fu ñuy dal. Daanaka safar gi rek la ñuy booloo def. Après nag buñ demee Touba nag, kenn ku ci nekk tamit, comme sëñ bi moom dañu woon bés bi képp koo xam ne moom mbégam sa mbég la rek, moom mi ngi la ciy woo. Xeebul dara tamit, yéemul dara. Lépp lu ci waay am rek ci ay bernde ak bégal sa njaboot rek, nga defal, nga jàppale ko santale ko boromam. Waaw, mbas mi moom bi mu fi nekkee ba léegi, matuwaay yi ñu waxoon ñu ngi koy respecté, mooy mesure barrière yeeg di fàggandiku. Mais ñun amuñ lu dul ñaan, ay jullit lañu, te ñaan moo ëpp doole mesure barrière, moo ëpp doole leneen ak leneen. Te màggal yàgg na ak lu mel nii di am, ndax fekkoon nañ fi jamonoy Ebola, fekkoon nañ fi jamonoy corona, te seetlu nañ ni saa bu 18 safar ñëwee rek, lu ci bari dafay wàññeeku. Donc dañuy sant rek, waaw, di ñaan Yàlla sunu borom yamale ko fi. Waaw, lu fu côté boobu nag nañu def ndànk, xam ni gaaw yegg yeex yegg moom li sëñ Fallou waxoon rek. Waaw, teg tooku tooku moom moo gën yuréet, daw ndànk dal ndànk. Waaw, di ñaax rek nit ñi, surtout maa nag jeunes yi nga xam ne dañuy yor moto di dem. Donc nañ xoolaat seen bopp, parce que dañuy maanaam dañuy jugee màggal, daanaka boo jugee màggal ci ay dëj ngay dem, te loolu mën naa ñàkk. Weeru safar dañ cee war di sant di bég, donc waruñoo yàq mbégte mi daal. Daw ndànk dal ndànk, même ku ci dawal moto sax nga takk sa casque, respecté mesures yi ñu la wax, daw ndànk. Touba soriwul, lu waay kii di nga teel a àgg, incha Allah.
Mariama Mbaye, dëkk Kees. Waa ñu ne ci safaru sëñ Bamba gi, sant Serigne Touba nag. Waa Normandie ñu ngi sant ñun ñëpp, sant suñuy waajur, suñuy borom kër, ñun ñëpp. Yaa daal nañ ko teewee ay déwén yu baree baree bari. Lii rek lañ am, ndax ñun suñ Bamba rek lañ am. Kon tey buñ demee ba di ko màggal, doon ay tuut tànk, mag ñi jàppale ñu, di ñaan Yàlla bu déwénee ñu mën lu ko raw. Waaw, bii mooy troisième ñu koy def. Waaw, mag ñi dooleel ñu nag, jàppale ñu ba ñu egsi fii tey. Lépp ñoom la, bu dul woon ñoom du ñu mën a egsi fii. Waaw, kon ñuy ñaan rek suñu borom yokk xéewal yi saawaan baawaan ba luñ ci def ren, bu déwénee suñ Tuubaa yokk ko, mu doon ay xéewal yu bari. Kullu Normandie rek. Waaw, maanaam wutaguñu tur, waaye puy ndaw Grand Caisse rek mun nañ ni ci nga bokk. Waaw, loolu moom am na. Waaw, maanaam bi ñuy commencé, dañuy commencé ci mburu chocolat, xale yi ñëw ba affaire bi tey mun a egsi fii. Ren jii biñ koy taxawal, ñu ngi rey ñaari nag. Bi ñu reyee ñaari nag, ñu ngi ko def ay mbana, togg ay njoganal. Kon mën na ni sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ci kanam rek lañ jëm, te bu déwénee dañuy am lu ëpp lii. Budget bi bari na, parce que mbiru sëñ Touba kenn mënu koo def budget. Dañuy jël suñu yéene ak suñu xol rek ñu dem ak moom. Waaw, loolu la rek.
Kon yéen a ngi waajal li nga xam ne moom mooy màggal bi.
Waaw, fi mu ne takk nañ ba pare. Li ma la wax sànq rek, ñun amuñu lu dul sëñ Bamba. Ñu doon ay ndaw nag, nangu koo liggéeyal, kon dañuy yokk rek. Waaw, ñii jeeg jaa ngi nii, waa koñ bi ñëpp ñëpp a génn, paa yeeg maire yi ñëpp a génn, ñëpp a bég, ndax fii ay murid rek la, ay jeunes Normandie, xale yu góor yi ñëpp a ngi nii. Kon mën nañ ne sant nañ bu baax, sant nañ bu baax a baax a baax. Waaw, ñu def ndànk rek, parce que ñun murid dañoo xër.
Dañuy foog ni lépp lu ñu war a nekk rek dañ ciy demee xol, waaye nañ ci ànd ak xel, daw ndànk, àgg ndànk. Waaw, suñ borom waññu waat ñu ci yoon bu baax mu ñu ñëw, bu ñëwaatee àggalewaat suñu liggéey, bu ñu màggalee ba ñëw la ñuy dooraat beneen safar bu jëm déwén bu soobee Yàlla.